Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ñu desiwaat incha Allah ak suñu jotaay ak Suuratul Kahf ci ñeenteelu jotaay, nekkoon ci ñaari jotaay yu mujj yi ak qissa bi nga xam ne mooy qissatu ashaabil kahfi, muy xew-xew bu làmboo ay bind yu am solo. Xam naa dañ ci dellusiwaat rek ci ñaari tomb laata bindu tey bi. Bi jëkk rek mooy jëf ju réy ji nga xam ni defoon na ko ndaw yooyu di asxaabul kahfi. Borom bi subhaanahu wa taala di ñu ko xamal, di leen tagg it, di leen saxal li nga xam ne mooy al imaan ak la nga xam ne moom la leen fayee fa saasa ci ngëm googu, waaye di ñu xamal wax ja nga xam ne moom lañu wax ginnaaw ngëm googu ak jëf jooja nga xam ne moo ca toxtalu. Muy wax ni: innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim id qaamu fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ardi lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna idan shatata haulaai qawmuna ittaxadu min dunihi aliha lawla ya'tuuna alayhim bi sultaanin bayyin. Jëf ji nga xam ne moom la ndaw yooyu defoon muy gàddaay. Gàddaay, comme niñ ko xamee, di ñetti mbir. Mooy des na gàddaay ay jëf, des na gàddaay ay jëmm, des na gàddaay ab béréb. Ñoom ndaw yooyu ñett yooyu yëpp lañ boole. Moo di ni béréb ba nga xam ne lañ gàddaay am na lu fa xewoon ba tax ñu gàddaay ko, te moo di bokkaale. Kon loola lañu njëkk a gàddaay. Gàddaay ñi nga xam ni ñoom ñoo amee woon bokkaale googu. Maanaam yëmuñu ca gàddaay jëf ja, waaye dañ ko booleeg gàddaay ña doon jëf-jëf ja, comme ni mu leere woon ci waxi borom bi subhanahu wa taala, xikaayatan anhum: wa iz i'tazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah fa'wu ila al-kahfi. Kon muy ñetti mbir: ba ngeen leen sore, maanaam gàddaay leen ak lañuy jaamu, mu boole kon ñaari mbir loolu, muy gàddaay jëmm ya ak jëf ya. Ñu daal di ñaaxante nag seen biir ngir gàddaay béréb boobu nga xam ni fi la jëmm yooyu ak jëf jooju amee woon. Loolu di alxijra, muy gàddaay ci lislaam. Buñ ko waxee, mooy jóge ci béréb dem ci beneen béréb, jóge ci béréb boo xam ni yàqu-yàqu dafa am ci diine nit ki. Te comme niñ ko xamee, su fekkee yàqu-yàqu am na te mënoo caa mucc lu may sori béréb booba wala jëmm ja nga xam ne moo koy def, su boobaa day daal di taxaw liñ naan ma la yatimul waajibu illa bihi fa huwa waajib. Loo xam ni li war du mën a nekk lu may ca moom, donte moom ca cosaan nekkutoon lu war, day daal di mujj nekk war. Comme niñ ko xamee, alwasail laha ahkaamul maqasid. Kon jëf ju rëy la ndaw yooyu def. Yàlla ni ñoom de ay ndaw lañ yu gëm seen boroom, mu yokk leenu njub, defal leen li nga xam di sabaat, takk seeni xol, téye ko ci ngëm gi nga xam ne lañ gëmoon. La waral loolu mooy ba nga xamee ni jóg nañ daal di déclaré ni ñun daal suñu boroom mooy boroom asamaan yi ak suuf, duñu jaamu kenn ku dul moom, duñ ko bokkaale kenn. Loolu de suñ ko defee danañ jàdd jàdd gu metti, danañ jéng jéng goo xam ne si ni gu rëy la. Tudd la nga xam ne ci la seen nit ña nekk, te mooy bokkaale googu nga xam ne ñoom moom lañ doon def. Wane ni loolee ñu doon def mu di bokkaale, amuñu ci lenn loo xam ne lu koy firndeel, lu leen koy daganal, donte ñoom, comme niñ ko waxe woon, am na fu ñuy sukkandiku ci ay suba yu ñuy teg ba tax ñuy bokkaale ñeneen, jàpp ni am nañ cër bu war a tax ñu mën leen bokkaale. Kon loolu war na saa bind jële ay bind yu mag a mag di ko royee ndaw yooyu.
Mooy xame ci ni gàddaay googu lu ñu santaane la ci yoonu lislaam, ba loolu dafa nekk loo xam lu mulaazama ak amal li nga xam moo di tawxiid, nga xam ni bépp yonente bu ñu mës a yónni rek qaayida boobu dafay taxaw su fekkente ni nit ma nga ca béréb boo xam ni diineem jooju mënu ko sàmm lu may loolu. Ndax niñ ko xamee, sàmm lii di diine dafa bokk ci li ñuy tudde alkulliyatul xams, muy juróomi mbir yoo xam ne dañ ko sàmmlu ba nga xam ne moo nekk ca ximma ba mooy diin, xiflu diin. Juróomi mbir yooyu bokk na ca. Kon ginnaaw sàmm diine, sàmm bakkan, sàmm alal, sàmm xel, sàmm der, bal sax am ñu ci yokk beneen muy sàmm li nga xam ne mooy aw askan. Waaye la ci gën a féete kaw daal mooy sàmm diine. Kon nag ci sàmm diine gi léeg-léeg dafay taxaw, maanaam am na ci anam yu bari ñu koy sàmmee, bokk na ci jihaad fi sabilillah, wa qaatiluhum xatta la takuna fitna wa yakuna diinu lillah. Waaye daf caa bokk léeg-léeg su fekkee yow lottu nga ca loola te mënoo koo muccale lu may gàddaay, da ngay daal di gàddaay. Kon ndaw yooyu jëf jure jooj ñu defoon, borom bi subhanahu wa taala fay na leen fii ci àdduna, te lam leen di fay àlaxira moo gën a rëy. Def karaama bu rëy rëy ci ñoom, defit xew-xew bu màgg ci ñoom bu sax ila qiyaami saa, mu indi ko ci téereem bi nga xam ni xaalidun muxallad ila qiyaami saa, ñu di ko jàng di ko nettali, ay njariñ nekk ci. Te ndaw yooyu ba ñuy def loolu sóoraale wuñu woon loola, dañoo gëmoon seen borom rek, teg ko seen kanam, mu jaral leen lu ne, jaral leen bàyyi àdduna ak li ci biiram, jaral leen bàyyi seen dëkk, seeni mbokk ak lañ fa amoon ak lañ amoon ca ñoom. Kon jëf jooju rëy jooju ñu defoon, borom bi subhanahu wa taala fay ne leen ko, defal leen alkarama fi dunya, defal leen timit ak fay gu rëy ca àlaxira. Di méngoog lim doon wax ni ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yahzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun lahum albushra fi lxayaati addunya wa fi alaxira la tabdila li kalimati llah dalika huwa alfawzu alazim. Borom bi subhaanahu wa taala di xamle ni ñi nga xam ne ñoo di soppeem, di ay féeteem, duñu am leen lu ñuy tiit ci fa ñu jëm, waaye duñu am leen lu leen naqari ci li nga xam ni faat na leen, rëcc leen ci àdduna bi nga xam ni du leen lu may am poñit. Mu ni awliyaam muy ay féeteem ki soppeem mooy ñi nga xam ni dañoo gëm ba noppi nag taqoog li di ragal Yàlla, di jëfe ndigalam, bàyyi teram. Loola moom mooy nekk sabab ci am wilayatullahi subhanahu wa taala. Mu ni ñooñu ñeel na leen lahumul bushra fi lxayaati dunya. Al bushra muy mbégte, loolu borom xam-xam dañuy wax ni mooy al karamaat, karamatul awliya. Aaya boobu daf koy tegtale. Kon borom bi subhanahu wa taala defal na leen mbégte fii ci àdduna, defal leen mbir moo xam ne si ni mu màgg la, ab xew-xew xam boo xam ne bu màgg la, nit ñi di ci waaru ba kera saali taxaw. Mu def ko ci téeram bi nga xam ne mooy alquran, di téere bi nga xam ni neen mënu ko jaar fenn, kenn mënu ko soppi. Kon loolu bindu bu rëy rëy la. Mu ni lahumul bushra fi lxayaati dunya wa fi l axira, am nañu mbégte ci dundu àdduna gi danga noonu ci àlaxira. Karaama bi fii ci àdduna, ñoom xam nañu ni ñoo xam ne dañoo jóge woon ci béréb ak lañ fa bàyyi lépp, dëgmal beneen béréb rek, te la leen nga xam moo leen lañ fay fekk du leen lu ma yaakaar, maanaam yaakaar borom subhanahu wa taala rek lañ tegoon seen kanam, waaye àggaguñu woon ci li nga xam si ni dëgg-dëgg mooy mbir mi. Moo tax ñu doon wakiirlu ci moom di ko ñaan, rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Kon borom subhanahu wa taala noppal leen noppal goo xam ni gu yéeme la, te mooy dafa mel ni ki bi ñu gàddaayee foofa dem ca seen béréb boobee lañ daal di tàbbi ci noflaay boo xam ne dootu tàqalikook ñoom. Mu may leen ñu nelaw ca béréb boobee diir bu yàgg boobu nga xam moom lañ nelaw, te bañ yeewoon jàpp ni diir bu gàtt la. Comme niñ ko xamee, nelaw Dafa nekk nooflaay ci cosaan, nelaw li ci xam nooflaay la. Wa ja'alna nawmakum subata la borom bi subhanahu wa taala wax, maanaam raaxatan li abdaanikum. Kon nelaw dafa nekk loo xam ni daruuri la ci dundu doomu aadama bi. Kon nag ñoom dañ leen ko defal loo xam ne bañ ca jógee ak biñ jëlee seen bakkan diir su gàtt la, nga xam ne borom bi subhanahu wa taala teral na leen, noppal leen loo xam ne mas naa wax ni luñ sóoraale wutoon la, lu kawe seen njort la. Loolu lépp lañ ci jële rek kon mooy sunnatullahi fi allazina xalaw min qabl walan tajida li sunnatillahi tabdila. Borom bi subhanahu wa taala ay doxalinam du soppeeku, len lu ci ne rek nam ko daan defee. Ku musaana jëf nangam ak nangam ñu fayal nangam ak nangam, loolu du soppeeku. Maanaam dafay wéy di fay ñu baax ñi lañ daan def, di leen fay seenu mbaax, seeni safaan it ñu leen di fay la nga xam ne moom lañ daan fay ña leen jiitu woon. Kon loolu teraanga ju rëy ju borom subhanahu wa taala def ci ñoom. Beneen tomb bi ci des moo di ci xissa bi ñëw na ci, moo di borom bi subhanahu wa taala di tere yonante bi sallallahu alayhi wa sallam muy werante ci xissa bi ak ñi nga xam ñooy ahlul kitaab, lu may li nga xam ne moom la xam ñu xamal ko ko, illa miraan zahira, li nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala xamle, maanaam mu bañ a génn loola, di bañ a dugg ñoom ci yeneen mbir yi nga xam ne ñoom seeni wax la te taxarif man ca dugg muy soppi. Mu wax ne wala tastafti fihi minhum ahada, bul ci ubbilu kenn ci ñoom, ngir ni ñoom lañuy indi mën na wér mën na wéradi, comme ni mu saxee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni bu leen leen dëggal, bu leen leen weddi. Maanaam lu dul alxuraan dëggal, su boobaa yow ci alxuraan nga sukkandiku, wala mu weddi ko boobaa ci alxuraan nga sukkandiku. Waaye lu alxuraan àdduwut te muy loo xam ni maanaam safaanuwut ak alxuraan, su boobaa doo ca, maanaam doo ko dëggal, doo ko weddi. Waaye nag li nga xam ne dañ la wax ne doo ko dëggal wala bul ko dëggal, kon du yey nga di ko jël di ko dugal ci ay xasas. Maanaam booy xool xasasul anbiya, léeg-léeg nga gis yoo xam ne danañ ca dellu ci ay mbir yoo xam ne alxuraan saxalu ko, sunna saxalu ko. Su boobaa comme ñoom dañoo nekk ñoo xam ni yaquluuna rajman bil ghaybi, da nga daal di indi dara loo xam ni ay nit mën nañ ko fas fekk des na. Loo tax am na ci borom xam-xam ñoo xam ne daanaka lu amul dalil dañ koy tege ne, xataa yeneen funoon yi nga xam dañuy wax ne sax yuta saaxal fii, ñoom duñu ànd ca loola, ndax léeg-léeg ñu indi ci ay bind yoo xam ni dañ naan lii kat dañ cey génne ay ibar ak i duruus, di ci génne ay ahkaam. Kon dana yey lépp loo xam ne mënees na caa génne ay ahkaam, mën nañ caa génne ay bind, mu nekk loo xam ni dañ koy jële ci téere Yàlla bi ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax fiihima kifaaya, inna hada alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam la Yàlla wax. Alquran ji dafay gindee ci li nga xam ni moom mooy ak njub gi gën a ci lépp loo xam ne lu mën a doon daal, alquran moo ci gën a jub. Alquran li koy leeral mooy sunna. Kon Yàlla wax ne ko bul ubbi lu kenn ci ñoom, maanaam bépp xassa, bépp xissa boo xam ne yaa ngi koy wër, la ca alxuraan ak sunna wax doyloo ko. Bul bëgg yeneen mbir yoo xam ne nekkul ci alxuraan ak sunna nga ne naa ko jël dolli ko ci. Loolu danga koy fekk ci xisas yi, danga koy fekk ci tafasir yi, ay mbir yoo xam ni doo ko fekk ci alxuraan, doo ko fekk ci sunna. Lu deme ni ki tur yi ña nga xam ne ñooy asxaabul kahfi, nga xam ne dafay jóge ci al israiliyaat, ñooñu nee nañ la bu leen leen dëggal, bu leen leen weddi. Kon leneen li ñenn ñi di sukkandiku mooy xaddi su an bani israil wala xaraj. Waaye soo ko xasee nag, maanaam xëy na ci wax ni nettali rek ni ñoom wax nañ nangam ak nangam, waaye su fekkee dañ koo jaxasee ak li nga xam ne moo di at tafasir, am na ñoo xam ne amuñu ko ràññeetle ci xam wàllu googu, mën a détaillé mbir yooyu, nettali ko ba nit ñi duñ ca jaxasoo. Dañuy ñëw rek tudd Kon am ñoo xam bu ñëwee, buñ ko doon wax, buñ doon tafsir aay boo xam ne masala ñu ngi ci tudd turi ashaabul kahf, day mel ni dañ koy wax bil jazm, maanaam ci anam goo xam ni ka leen di déglu sa danaa ñooñu kat nii lañ tuddoon, nii lañ tuddoon, dëkk ba nii la tudd, nii lañ tuddoon, nii la tudd. Naka doon mbooloom xasul anbiya dañ ci gis ay mbir yu demee ni ki yooyu. Te nag loo xam ni xayb la, Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko fekke woon jamono yam koy nettali, moom rek mooy ki nga xam ne moo xam loolu, moo ko fekke. Kon keneen ku ci waxaat dara, su booba war nga ci am firnde ju bàyyi ko ci téeram wala yonentam bi nga xam ni moom ci bopp moo wax ni laa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kon daal booy seetantal xissa bi, danga ci am bind yu bari, waaye yooyu bokk na ci ëpp solo, mooy taxawaay boobu nga xam ne ndaw yooyu amoon nañ ko ci seen gàddaay googu, te dara warulu ko lu may tawxiid, muy wéetal borom bi subhaanahu wa taala, ak tere gi ci borom bi subhaanahu wa taala tere yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu sukkandiku ci ñi nga xam ñooy ahlul kitaab ca xissatu ashaabil kahfi. Ginnaaw bi mu ko xamee ni ko ñun ñoo lay xibaar li nga xam mooy dëgg, maanaam ñoo lay xibaar seen xibaar, ñoo lay nettali seen xibaar ci dëgg, muy ki nga xam ni moo gën a dëggu ci way dëgg ya, xibaar ki nga xam ni seedeel na ko ni du waxe ci bànneex, waaye mu tere ko mu sukkandiku ci ahlul kitaab ci xissatu ashaabil kahfi, tere ko sax mu cay nekk di waxanteeg ñoom wala mu leen cay ubbilu, mu nekk loo xam ne kon dañ koy natt ci bépp xissa, maanaam lañ cay jël mooy la alquran ak sunna jàngale. Ginnaaw loolu nga xam ne mooy leeral yooyu aju ci xissatu ashaabil kahfi, ñoo xam ni ayaat yi nga xam ne moo ci topp am na munasaba, muy dëppoo gu am digganteem ak moom. Comme ni ñu ko xamee, alquran téere la boo xam ni bu noosewula, borom bi subhanahu wa taala du sësale lenn lu dul ni ñoom ñaar am nañ munasaba bu tax mu sësale lii ca lee. Maanaam lenn lu ne rek ci alquran fam ko teg munaasib, fu munaasib la ngir mu teg ko fa, am na xikma bu tax mu def ko, nekkul loo xam dafa nekk wax joo xam ni ju amul benn alaqa la ba noppi mu leen di boole. Kon lu mu boole rek lu war a booloo la, moo di am na munasaba ak dëppoo gu am seen diggante ak lu tax mu def ko. Kon ginnaaw bi nga xamee ni moom borom bi subhaanahu wa taala nettali na ci xisatu ashaabil kahfi ba ñuy wax ni moom kat ci diir boobee nga xam ni moom lañ fa sax bi ñu ko nettalee, mu xam la ni nag maanaam ki nettali loolu mooy ki nga xam ni ñeel na ko kumpay asamaan ak suuf, mooy ki xam lépp. Kon la mu nettali lu mu xam la, wuuteeg ñi nga xam ni yaquluna rajman bil ghaib, dañuy tàndale lañuy wax léeg-léeg mu dëppoog le wér, léeg-léeg mu wéradi. Waaye ki nga xam ni moom dafa peeg mbir yi, wa anna Allaha qad axaata bi kulli shay'in ilma wa ni innahu bi kulli shay'in alim, kooku moom li mu xibaar na mu ko xibaar noonu rek lay nekke. Kon nag mu daal di digle, ginnaaw bi mu xamle ni moom mooy ki wéetoo kumpa yi, wax ci alxuraan ci béréb yu bari luy tegtale loolu, inna Allaha ya'lamu ghayba samawati wal ardi, bal wax ni lahu ghaybu samawati wal ardi, comme ni mu ñëwee ci xissa bi. Kon mu daal di digle ñu jàng, ñu topp téere bi nga xam ni daf cee def lu bari bari ci ay kumpa, maanaam xamle ci ay kumpa, ay mbir yoo xam ni moom mi nga xam ni moo xam kumpa yi, su ko xamle wutoon dee su ko xam, bal xatal anbiya mu yonente yi buñ leen ko xamulutoon duñ ko xam, comme ni wax ni aalimul xaybi fala yudhiru ala xaybihi ahadan illa man irtada min rasul. Kon kumpa yi moom moo koy xamle, di ko xamal ay yonentam, maanaam am na ci loo xam ne yonente yi la koy xamal, am na ci ñoo xam ne ñëpp lañ koy xamal. Maanaam léeg-léeg nit ki mbir mën a nekk kumpa ci moom, dem ba ci ak borom subhanahu wa taala xamal ko ko. Waaye lu ci bari kon bu fekkee mbiru diine la moom, loolu daf koy jaare ci ñi nga xam ne si ñoo di ay yonentam. Kon mu digle ñu jàng téere bi, topp ko, muy téere boo xam ne dafa dell ci nettali kumpa, moo xam mu nekk ay axbaar, ay mbir yoo xam ne yu jàlloon la wala mbir yoo xam sax yuy dikk la, comme niñ ko xamee ci xasul anbiya, alxuraan di ci nett lu bari mu nekkoon ay kumpa su fekkoonte ni nettali wuñu ko.
Mënuñu woon a jaar fenn ba xam ko, ndax fekke wuñ ko, te it amul kenn ku ko fekke koo xam ne gis nañ ko mën ñu ko nettali. Ña ko fekke woon fekkente woon ak ñoom, ku ca fekkente woon ak ñoom it lañ lay nettali mën nañ caa dugal am rax ak lu wéradi, ndax bari waa na ko lay nettali lu mu fekke ba noppi na mu nekkee du la ko nettalee noona, amaana mu fàtte, amaana ak ñàkk ragal Yàlla dugg ko mu soppi mbir ya. Kon nag ki nga xam ni moom moo gën a dëggu ci way dëgg yi wax ni wa man asdaqu minallaahi xadiisa, peeg mbir yépp du fàtte, laa yadul rabbi wala yansa, kooku mooy ki nga xam ne moom lam la nettali mooy li wér. Kon téere bi nga xam ne daf caa nettali téere bi dara mënu koo rax, dara mënu koo dugg, neen mënu ko jaar fenn. Wa innahu la kitaabun aziz la yatihi albaatilu min bayni yadayhi. Kon da ngay daal di gis ni li nga xam ne moom mooy di kumpa yooyu lañ la ci xamal ci téere bi, loolu mooy xam-xam ba wér, mooy xam-xam ba sell, ndax dafa bàyyi ko ci koo xam ni ku sori réer la, laa yadulu rabbi, ku sori fàtte la, wala yansa, laa yadulu wala yansa, wax ni wa ma kaana rabbuka nasiya, ki peeg lépp. Naka noonu sunnas ki nga xam ni moom moo ko yónni defal ko isma, muccal ko ci yenn njuumte yi nga xam ni seedeel na ko ni du waxe bànneex, kooki la sax ci sunnaam te wér, dafay daal di yore martabab li ñëw ci alquran, borom bi subhanahu wa taala daf koy sàmm, muy nekk loo xam ne si nii lu ñu war a mën a jëriñoo la. Kon daal Yàlla daf ñoo digal ñu jàng téere bi nga xam ne mooy alquran, topp ko, nga xam ne dafay dell ak nettali ay kumpa, ay xibaar yu jàlloon ci xasul anbiya, wala mbir yu dikk comme yi xew yi yowmal qiyaama, wala lay xew laata yowmal qiyaama, yëpp ay xeeti kumpa la yoo xam bu ñu ko borom bi subhanahu wa taala xamalutoon duñ ko xam. Lam ñu cee xamal nag ñun ci téereem bii di alquran ak ki koy leeral, foofu rek lañ ko mën a jëlee. Ña jiitu woon la shakka ni seeni téere njëkk muy amuk coppeeku la ca nekkoon di wax Yàlla, loola tamit dafay nekk lu dëgg loo xam ne wax Yàlla mu caaxaan mun ci dugg. Waaye nag ñoom dem nañ ba soppi ko, borom bi subhanahu wa taala seedeel boppam loola, wax ni soppi nañ ko, yuharrifuuna al kalima min baadi mawaadi, dañuy bind di wax ni lii ci Yàlla la jóge, fekk jógewut ci Yàlla. Kon yooyu yëpp soo ko xoolee dangay daal di xam ni alxuraan kon mooy téere bi nga xam ni li la wumpu mu nett, li la umpoon mu nett li ko, loolu dafay daal nekk loo xam ne xam-xam bu leer la léegi, loo xamutoon mu xamal la ko ca la jàll ak ca la nga xam si moo di mooy ñëw. Kon mu ni watlu ma uxiya ilayka min kitaabi rabbik. Attilaawa dana firi alqiraa, dana firi litibaa, muy topp, ñaar yëpp lay firi. Looloo tax ku demee ni ki al imam al Baxawi ci tafsiram ñaar yëpp la ko firee, mooy attilaawa dana firi li nga xam mooy jàng alqiraa, waaye dana firi li nga xam si ni moom mooy topp ci boppam. Yàlla mi ngi wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni watlu alim nabab nay aadama bil xaq, jàngal ci ñoom, maanaam nettali leen xibaaru ñaari doomi aadama yi ci dëgg. Kooku attilaawa lim fi tekki moom mooy jàng, dana firi comme jàng ak topp. Innama umirtu an abuda rabba hadihi albaldati alladi xaramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna min almuslimin wa an atluwa alquran faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dalla fa qul innama ana min almundirin. Kon foofu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi subhanahu wa taala mi ngi koy wax ni ko waxal ni dañ ma digal ma jaamu borom dëkk bi nga xam ni moom moo ko xaraamal, maanaam moo ko defal orma ba mbir yoo xam dañ ko fee tere, kenn suñu ko fee def. Mooy ki nga xam ne ñeel na ko mbir yépp, moo ma digal ma bokk ci ñi nga xam ne ñooy way gëm yi, ma jàng it li nga xam moo di alxuraan, waaye topp ko it. Wan at wal xuraan, képp koo xam ne jub nga, danga jub, dafa jubal boppam. Kur sànku nag, man li ma war moom moo di ni waare, jàngale, leeral, jotili. Kon atilaawa ala kulli xaal dana firi ñaar yëpp, mooy jàng, dana firi li nga xam mooy topp. Ñu wax ni baat su fekkee dafa làmboo ñaari maanaa yu dàqwante wut, danga ko koy yan. Kon loolu moo tax ñenn ci borom xam-xam yi wax gi mu wax ni watlu ma uhiya ilayka min kitaabi rabbik, dañoo boole ñaar yëpp. Ku demee ni Albaxawi loolu la indi. Watlu, na nga jàng, na nga topp, ma uhiya, li nga xam ni wax yu nañ la ko, Maa uhiya ilayka, li ñu la waxyu, min kitaabi rabbika, ci sa téere borom bi. Daal ni laa mubaddila, dee tug soppi, li kalimaatihi, li nga xam ne mooy ay waxam. Yàlla kenn mënut a soppi waxam. Li nga xam ne moom la jàngale ci téereem bi kenn mënu ko soppi, du ca baat ya, du ca maanaa ya. Wa innahu la kitaabun aziz laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfi. Wax na ni inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafisun, moo koy sàmm. Kon la ca nekk kenn mënu ko soppi. Walan tajida min dunihi multaxada, maanaam walan tajida, doo am, doo fekk, min duni, ci kudul moom, multaxadan, mu di ab wéeruwaay. Maanaam amut ku yéwén ba mën a nekk sa wéeruwaay, sa musluwaay, sa laquwaay, sa dawukaay bu fekkee da nga jaaxle. Kon loola melokaan la bu wane ni huwal malja, huwal maaz, huwal mafar, huwal maanaam almanja, ki nga xam ni daal lépp looy sàkku ci mucc ci moom ngay dellu ngir man ko am, moom mooy borom bi subhanahu wa taala. Loolu nag dafay wane li nga xam moo di ar rububiya boo xam ne amee na ko, waaye mu làmbuwaale li nga xam mooy uluhiya bi nga xam ni yeyoo na ko. Kon melal na boppam ci loolu, wane ni kenn mënut daw làqutu ci kenn, kenn mënut wéeru fenn ba mucc ku may ci moom. Wa huwa yujiir wala yujaaru alayhi in kuntum taalamun, mooy ki xetle te kenn mënut a xetli kenn ci kaw, maanaam su fekkee namm na ci yow lii di loraange. Maa yaftaxi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursila lahu min baadihi wa huwa al-azizu al-hakim. Kon daal mbir yëpp dafay delluwaat ci moom, mooy muccale, mooy ki nga xam ne moo mën a jariñe. Ku mu bëgg a muccal kenn mun la lor, ku mu bëgg a jariñ wala boog ku mu bëgg a lor kenn mun la muccal, kenn mun la aar, kenn mun la sàmm. Kon daal jàng, maanaam digle nañu jàng téere bi nga xam ni téere la boo xam ne bu aaru la, bu ñoŋ la, bu ñu sàmm la, bu kenn munte soppi dara. Maanaam ñi nga xam ni ñoom ñoo jiitu woon doon soppi seeni téere, loolu moom alxuraan kenn mënu ko ci def. Kon nag liñ la xibaar ci alxuraan, watlu maa uhiya ilayka min kitaabi rabbika, liñ la ci xibaar loolu moom lu wér la, lu kenn mënut soppi. Kon jàpp ci jàpp bu dëgër dëgër. Mu teg ci ni wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyi yuriduuna wajha wala taadu aynaaka anhum turidu zinata alxayaati addunya wala tuti man aghfalna qalbahu an dikrina wattaba'a hawaahu wa kaana amruhu furuta. Kon muy wax ju rëy ju am alaaqa, comme niñ ko waxee, munaasaba digganteem ak li nga xam ne mooy xisatu asaabil kahfi, muy ndaw yooyu nga xam ni ñoo gàddaayoon dëgmal seen boroom, mu am num jëflante ak ñoom ngir jëf ju rafet ja ñu jëf. Naka noonu mel ni ki borom bi subhanahu wa taala mi ngi dénk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jëflante képp ku melowoo melokaani ñooña, te mooy am tawxiid, mu jëflante ak ñoom, nekk ku leen yiir, ku ànd ak ñoom, ku féete ak ñoom, du moy képp ku wuute ak ñoom, teral leen fii ci àdduna ak alaxira. Ku melut nii nag ñu bàyyi la comme ndaw ña ñu bàyyi woon, ndaw ñooñe ñu bàyyi woon. Maanaam képp koo xam ne meloo melokaanu tawxiid, yow mi meloo melokaanu tawxiid nga bàyyi kookee comme na ndaw ñooñe bàyyi woon loole muy dëkk boobee ak ña nga xam ne ñoo fa nekkoon. Wasbir nafsak, na nga muñ sa bopp, na nga muñal sa bopp, na nga takk sa bopp, na nga tëj sa bopp. Maa alladina yad'uun, ànd ak ñi nga xam ne yad'uuna rabbahum, dañuy ñaan seen borom di ko jaamoom rek, bil ghadaati wal ashi, ci suba yeeg ngoon yi. Yuriduuna wajha, mbir mi mooy loolu, yuriduuna ñu bëgg ci jëf jooje, wajhahu, maanaam jëmmam ji moom borom subhanahu wa taala, maanaam ñu sàkku ca jëf jooje ngir am li nga xam moo di ngërëm, maanaam seen jubluwaay moo di sàkku ngërëmal borom bi subhanahu wa taala. Loolu moo di al ixlaas, loolu moom moo di al ixlaas. Ki mel ni ànd kook la muy def ci jëf jooje mu tege ci sunna, la shakk loolu dafay dugg ci xisa bi, rawatina ku xam sax sababu nuzul aaya, comme ni ko borom xam-xam yi nettali, nga xam ni ay saxaaba lay nettali, Ñu meloon noonu te la chaque ni ñooñu seen jëf lépp dafa lale woon ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nag ñu mel noonu muy ñu baax ñi daal, ñi tënku ci islaam bu wér, seeni jëf di jëf joo xam ne dafa lale ci tawxiid, wéetal borom bi subhanahu wa taala, yuriduna wajha, seeni jëf nekk loo xam ni ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy wéye. Ku mel noona nanga ko jàpp, nanga ko téye, mooy ki jara jàpp, mooy ki jara àndal. Yaa ayuha alladina amanu ittaqullaha wa kunu maa sadiqin. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, na ngeen ragal Yàlla, ànd ak ñi nga xam ne way dëggu lañ. Kon nee na ko wasbir nafsaka maa alladina yaduuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduna wajha. Lii daf ñuy delluwaat rek ci li borom xam-xam yi wax ci waxi borom bi subhanahu wa taala: allahu nazzala ahsana alhadisi kitaaban mutashabiha. Maanaam téere la boo xam ni dafa nuroo, danga ciy jàng tuuti mel ni ku jàng lu bari, ndax dafay répété wu, maanaam li muy wax fii moom lay waxaat fii, asaali bi rek ñooy wuute, waaye dafa nekk téere boo xam ni maanaam dafay indi ay mbir, du ko baamu lu bari ci ay asalib yu wuute, wala leen lu ci nekk xëy na nam koy indeeg lam cay yokkaat bi tadrij, nekk loo xam dana tax nit ki gën ko mën a dékku. Waaye boo ci seetantal dangay gis ni daal ko soriwul. Wasbir nafsaka maa allazina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi yuriduna wajha, dafa yore rek maanaa ya ayuha allazina amanu ittaqullaha wa kunu maa sadiqin, nga xam ni am la ñi nga xam ni dañuy jaamu seen borom di ko ñaan ci suba yeeg ngoon yi, ba noppi seen jaamu googu lale ci li nga xam ni moom mooy sàkku ngërëmal borom bi subhanahu wa taala. Seen jubluwaay mooy Yàlla ca loola, wutuñu ci li nga xam ne moo di àdduna, wutuñu ci li nga xam ne moo di àdduna. Kon mu boole ca daal ni wala taadu aynaaka anhum turidu zinata alxayaati dunya. Doon na doy rek mu yam ca lee wasbir nafsaka maa alladina yaduuna rabbahum bil xalaati wal ashi yuriduna wajha, maanaam digal ko mu jàpp ca ñooña, jàppante ak ñoom, maanaam suhbatul axyaar, suhbatu saalihin, suhbatu saadiqin. Yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa kunu maa saadiqin. Doon na doy ñu digal ko loolo, waaye nag dañ koo tere mu bàyyi leen, maanaam dañ koo digal mu jàpp leen, tere ko mu bàyyi leen. Muy ñaari mbir yoo xam ne benn bu ci nekk suñ ko indi woon dafay doy. Kon nag buñ leen boolee dafay gën a feddali li nga xam ne mooy jàppaloo gi ko jàppaloo, maanaam ci ñi nga xam ne ñooy way baax ya. Yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa kunu ma sadiqin. Wala taadu aynaaka, maanaam bu leen fi jéggi di xool sa bët ci leneen, di xool sa bët ñeneen ñoo xam ne meluñu comme ñoom. Maanaam yow ñii mooy ñi nga xam ne ñoom lañ la tànn, ñoom lañ la sant nga ànd ak ñoom. Maanaam ñii mooy ñi nga xam ni sant nañu la an tujaalisahum, mujalasatul axyaar, suhbatul axyaar, mujalasatu sadiqin. Loolu lañ la sant ci ay wasbir nafsak, na nga muñ. Waaye nag dafa am xëy na li ci yokk mooy wax giñ la wax ci anam giñ ko indee day wane ni kon mbir la moo xam ne léeg mën na jafe, dafa laaj li nga xam moo di muñ. Na nga tënk sa bopp, na nga takk sa bopp, na nga muñ ci wéy di ànd ak ñooñee ak lum nu mën a demee. Maanaam donte xëy na ñoom mënoo am ci ñoom àdduna, donte ñoom àdduna nekku ci ñoom, booy wut dara ci ñoom amaana mënoo ko fa am, bu fekkee alal ngay wut ci ñoom mënoo ko ca am. Waaye kon lan moo leen boole? Yàlla subhaanahu wa taala moo leen boole. Kon loolu léeg-léeg mu nekk loo xam dafay laaj muñ. Wasbir nafsak maa alladina yadu, nga xam ni kon ibaara bi dafay nekk loo xam ne ablax min qawlihi taala ya ayyuha alladina amanu ittaqullah wa kunu maa sadiqin, nekk leen ak ña nga xam ni way dëggu lañ. Maanaam loola bii moom dalay wan ne la kon nekk gi léeg-léeg mu laaj li nga xam si ni moo di muñ, ak nag nuñ mën a mel rek na nga daal di ànd ak ñoom. Wala taadu aynaaka anhum turidu zinat xayaat, bul jël sa bët di ko teg ci ñeneen, di xool leneen, di xool àdduna ak ñoo xam ne nit àddunañ la ngir nga dara joo leen wala ngay wut ca ñoom alal ak loo xam daal yow moo la tax a jóg, loo xam ne du jëmi borom bi subhanahu wa taala bi nga xam ni moom la mel ñii ni ñoom moom la ñuy sàkku. Dara yitteelu leen àdduna, yitteelu leen dara, yitteelu leen, yuriduna wajha. Kon yow na nga takk sa bopp, jàppaloog ñoom, nekkaloog ñoom, boo leen fi jéggi di dem di wuti keneen. Te la la tax di xooli keneen ak leneen, turidu zinatal xayaatu dunya, da ngaa bëgg li nga xam si moom mooy taaru àdduna. Maanaam àdduna moom moo la ñor, ka ngay dem di jàppandool da ngay jàppaloog moom ngir àdduna.
Amaana borom yi daraja la, nga jàpp ne ànd ak moom dana la yokk daraja, kon yow daraja moo la tax a jóg. Amaana borom alal la, nga dem di jàppalonteeg moom ngir alal, kon alal moo la tax a jóg, Yàlla taxalu tax a jóg. Fekkee Yàlla moo la tax a jóg, ki ànd ak Yàlla te dëggu ca jubluwaayam du leen lu may Yàlla, kooka da ngay ànd ak moom ak nag lum la mën a kute, ak lum la mën a kute. Doo ko fi bàyyi mukk dem di àndi jee keneen, moo xam ay afraad lañ, moo xam ay jamaat lañ, nga ni damay ànd ak ñoom ngir ni ànd ak ñoom dana ma yokk li wala dana ma yokk li. Ànd jekkee nga xam ni moom maanaam yuridu wajha Allah, dana ma xañ intérêt sàngam wala dana ma xañ ndax moom tekkiwu dara wala melut nangam wala melut nangam. Kon yooyu yëpp borom bi subhanahu wa taala daf koo leeral fii. Maanaam bul fi jéggi gaa yu baax yooyu nga xam ni dañoo weetal seen borom subhanahu wa taala, tënku ci njàngale borom bi subhanahu wa taala ca alquran ak sunna, ay li nga xam ne mooy amalu salafi saali, lépp luñ lay wax mu teg foofa, tege foofa, kooko bul ko fi bàyyi dem di dëgmal koo xam ne si nii dafa wàcc yoon yi ak jàngam dafa leer nañ, nga ànd ak moom ngir xëy na mbiri àdduna, ngir zinatul xayaatu dunya. Maanaam jàpp nga ni daal kii borom daraja la, ànd ak moom dana ma yokk ci lii wala lii wala laa, waaye nag lii leer mooy comme wàcc na yoon wi rek, min ad-dullaal, kooku amatul benn qiima inda Allah. Maanaam kooku la yey moom mooy woo ko ci dëgg, bu fekkente ni deful loola nga bàyyi ko, bañ koo daraja woo di ànd ak moom wala leneen. Kon ku def lool rek da ngay daal di wuuteeg aay bi, maanaam du mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëgg nga bàyyi leen fa dem ànd ak koo xam ne ak jengam dafa leer nañ ñi. Su boobaa la feeñ mooy anta turidu zinatal xayaati dunya, da ngay daraja woo kooko, moo xam da nga koy daraja woo kese wala da nga am loo bëgg ci moom ci intérêt àdduna. Mu ni kon mu gën a feddali loolu, mu ni wala tuti, bul topp man axfalna, koo xam ni ñun sàgganal nañ xalbahu xolam, maanaam def nañ ko mu nekk ku sàggan ci xolam. Man koo xam ne axfalna sàgganal nañ xalbahu xolam an dikrina, ci duñu tudd, diñu fàttaliku, diñu jaamu. Wattaba, mu topp hawaahu, bànneexam, muy koo xam ne bànneex la topp, maanaam bànneex la topp ndax maanaam réerewut li nga xam si moo di dëgg, waaye dafa gis li nga xam ne moo di njariñam ca bànneex yi mu topp ko. Kooku dafa jiital li nga xam si moo di àdduna. Afarayta man ittaxada ilaahahu hawaa, bul def loola. Kon mu ni wa kaana amruhu furtan, maanaam koo xam dafa topp bànneexam, mbiram nekk loo xam ni ak cànkute la, nekk koo xam ni ku jéggi dayo la ci mbiram, maanaam bul ànd ak ñooñu. Boo seetantale aay bi kon dafa làmboo aqidatul walaa'i wal bara, mooy dañ la tënk takk la ca ña nga xam ni mooy ñay jaamu seen boroom ci waxtu yu ne, waaye di ko sellalal seen jaamu, di ko wéetal, seen jubluwaay ca seeni yëngutu mooy seen boroom subhaanahu wa taala. Ñu sant la nga jàpp sa bopp, takk sa bopp ca ñoom, waaye nga bañ leen faa bàyyi tamit, nga ma gën a fedd lool ci ni wala ta'du aynaka anhum turiidu zinatal hayaati dunya. Ginnaaw loolu nag mu wëlbati ko tere la ña nga xam ni ñoom ñooy seeni safaan, tere la ñi nga xam ñooy seeni safaan, ni la wala tuti, bul topp man aghfalnaa qalbahu, kon na nga leen sori, bul ànd ak ñoom. Loolu mooy nga dañ ca ñoom. Bee daf la sant nga féeteeg ñee, mooy alwala bi ci des mu sant la nga bañ a topp ki nga xam ne si dafa safaanoog ñee nga xam ne ñoom borom subhanahu wa taala ci seenu sàggan daf leen a faye li nga xam ne moo di li nga xam ne moo di gën a sori seen borom subhanahu wa taala. Loolu bokk ci sunnaam. Te moom moo wax ni wa nuqallibu afidatahum wa absaarahum kama lam yu'minu bi, maanaam ñami jëflanteeg ñooña ca noona mooy ña nga xam ni dañ koo sori ba noppi nag deltuwuñ ginnaaw, tuubuñu. Falamma zaaqu azaaqa allahu qulubahum. Kon fii wax gi mu wax ni man aghfalna, koo xam ne ñun ñoo sàgganal qalboo xolam, ngir lan? Moom mooy boroom te delluwut ci boroom. Wala takunu kalladina nasullah fa ansaahum anfusahum. Kon dafay dugg ci buntu boobu, ki nga xam ne daal dafa sànku, dëgmalul boroomam, nekkul kuy tuub ay bakkaaram, àdduna moo ko yitteel, bànneex la topp, kooku ku ko topp da ngay daal di mujj mel ni moom. Waqad nazzala alaykum fi lkitaabi an ida sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum xatta yaxuudu fi hadithin gayri innakum idan misluhum. Kon loolu dafa leer, wàcce nañ ci yéen téere bi ni su ngeen gisee Wala su ngeen déggee ay Yàlla yi ñu koy weddi di ko sabote, bu leen toogoon ak ñi nga xam ne ñooy def loola ba bañ koy bàyyi. Su fekkente ni defu leen loolu, da ngeen di yam ak ñoom. Kon loolu lu leer naññi la ci leeral pas-pas boobu. Borom bi subhanahu wa taala xamal la fii ñan nga war a àndal ak ñan nga war a tàqaliko, ñan nga war a àndal bañ leen fee romb di seeti ñeneen te dara warulu ko lu may àdduna, ak ñi nga xam ni danga war a takk sa bopp ñoom. Maanaam fii daf lay leeral ni kon nit ki léeg-léeg dana du mooy ñi baax ngir xëy na zinatul xayaati dunya nekkul ci ñoom. Maanaam kuy wut daraja moom mënoo ko amee ci ñoom, kuy wut alal mënoo ko amee ci ñoom. Kon da ngay ànd ak ñoom rek ngir Yàlla, ba Yàlla xëy na su la bëggee jox daraja wala alal moom moo joxal la ko boppam ci geneen anam, waaye du ca ñooña. Nga xam ni ñooña moom àndoog ñoom ci alal du daray àdduna lu leen boole, Yàlla kese moo la boole ak ñoom. Kon loolu moom mooy li nga xam ni aaya bi làmboo na ko, alwalaau walbara. Kii da nga ànd ak moom te Yàlla rek tax, du benn intérêt. Waaye mu wan la foofu ni kon na nga moytu mukk, na nga moytu di ànd ak kenn ngir, wala boog na nga moytu jël sa bët di ko teg ci zinatul xayaat dunya, ndax loolu boo xasee am rek pour nga jàdd dafay daal yomb, pour nga jàdd dafay daal yomb. Ka nga xam moo nekk ci baax mën nga koo soofantal, ka nga xam ni dafa jàdd jàdd gu leer mën nga koo yëkkati ngir ni la la ñor mooy zinatul xayaat dunya. Maanaam moom fekkee bës nga bëgg, daraja nga bëgg, moom amaana ma nga ci moom nga di ko wut, ba tax nga du mooyu ka nga war a àndal dem ànd jeeg koo xam ne si ni kuñ war a sori la, ndax ànd ak moom la shakka ni dafay am jeexital. Comme moom jaarut fu mu war a jaar, boo àndee ak moom rek faaw mu jeexital, faaw mu jeexital, comme ni nga xam noonu lañ ko waxee léegi ci aaya bi, wala taqudu maahum hatta yaqudu fi hadisin xayri innakum idan misluhum. Mu toftal ci ni wa qul ilxaqu min rabbikum faman shaa falyumin wa man shaa falyakfur. Wa qul ilxaqu min rabbikum, maanaam na nga wax dëgg gi nga xam ne mi ngi tukkee fi sa borom, muy li nga xam ne moo jiitu ci digal gi mu ko digal mu jàng topp li nga xam ne moom lañu wax yi ci moom ci téere borom bi subhanahu wa taala ak lim ci toftal. Loolu ak dëgg la goo xam ni borom bi subhanahu wa taala dafa digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko, jottali ko, balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fa ma ballaghta risalata. Muy luñ ko digal, digal ko it aw xeetam ci képp koo xam si man nga ca dara te mu leer nañ ñi, ballighu anni walaw aaya, waaye muy loo xam. Kon moom dañ ko digal mu wax dëgg googu, jottali ko. Ku mu soob nga gëm, ku mu soob nga weddi, te coobere yëpp dafay lale ci coobere borom bi subhanahu wa taala. Ka gëm borom bee ko defal tawfiq mu gëm, ka weddi borom bi subhanahu wa taala moom moo ko seetaan, seytaane këf ko jàdduloo ko. Kon na nga wax dëgg gi nga xam ne moo tukkee sa borom, te bokk na ca mooy nga jàng alxuraan, xam li nga xam ne moo di ay maanaam, waaye jëfe li nga xam ne moom la làmboo ci ay atte, jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi, gëm la nga xam moo ci nekk ci ay axbaar ya weesoog yi dikk yépp. Kon loola nanga ko nettali nit ñi, yëgal leen ko. Bokk na ci li nga xam ni ci dëgg googu la nga xam ni wax nañ ko, mu wax ko, nettali ko, jàllale ko, jottali ko, mooy wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alxayati dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawaahu wa kaana amruhu furuta. Kon niñ ko leerale léegi, muy loo xam ni dañ cee digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naka noonu xeetam, mooy ñu ànd ak ña borom bi subhanahu wa taala di melal foofu, muy ahlul ixlaas, jaam Yàlla yu sell yu baax yooyu nga xam ni seen borom subhanahu wa taala moo leen tax di yëngatu, seeni jëf lépp dafa laale ci iradatu wajhillah. Ñoo ñu baax ñi, hum ahlu sidq as-saadiqin, Yàlla wax ni na nga ànd ak ñoom, waaye boole ak ni ko na nga muñ ci ànd gi, mu wane ni kon ak lum la mën a kute bu la dara jaral tàqalikoo ak ñooñu. Kooku aqida la, pas-pas la, maanaam borom bi subhanahu wa taala ci diine ji léeg-léeg am ci lum yombal, am ci lum jafeel. Kon nag léeg-léeg ànd ak ñooñu sax léeg-léeg mu nekk lu jafe, mu nekk ñoo xam ni amuñu seen loxo guddut, amuñu doole.
Nga xam ni sax yonente yi bu njëkk léeg-léeg seenu nit dañ leen daan xeebe ñi ñu àndal. Waaw, dañ leen di xeebe ñi nga xam ni ñoom la ñu àndal, ndax ñi ànd ak ñoom di leen njëkk wuy si ñaare mooy nag alfuqara wa duafa, ñi nga xam ne ñooy ñey rëy rëylu dañuy xeebe al anbiya ñooña. Naka doon tamit képp koo xam ni si nii min adduaati ila Allah dañ la dénk loolu, nga daal di ànd ak ña nga xam ne ñooy ñu baax ñi, ahlu tawxid, ahlu salaax, ahlul imaani wa sunna, wa in kaanu fuqara, donte dañoo nekk ñoo xam ne si nii way ñàkk lañ, na nga ànd ak ñoom. Wax ko ni ko maanaam bu leen fi jéggi mukk, muy comme li ñu wax léegi, digal ci jàpp leen waaye tere ci bàyyi leen. Wëlbati ko nag ni ko bul ànd ak ña nga xam ne ñooy ahlul ahwa, wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wa taba hawa, mooy li ñenn ci salaf yoo xam ne wala tujalisu ahlal ahwa. Loolu borom bi subhanahu wa taala wax, wala tuti, bul topp man koo xam ne aghfalna sàgganal nañ qalbahu xolam an dhikrina, ci suñu zikri bi, ci suñu alquran, ci jaag ñu, ci weesal ñu ci tawxid, mu nekk koo xam ni ittaba hawa, dafa topp bànneexam, kooku min ahlil ahwa. Wala tujalisu wala tutiu wala takun maahu wala tusaaxib wala tuxaalib, bul jaxasoo moom, bul ànd ak moom, ndax ànd ak moom daf lay wàll, comme ni ko Ibnu Abbas waxe, wala tujalisu ahlal ahwa fa innaha mumridatun lil qulub, maanaam mujalasatu ahlil ahwa wa kaana amru furta. Kon loolu bokk na ci li nga xam ni min hada al xaq wa qul al xaq min rabbikum, maanaam nett li ko nit ñi. Fa man shaa nag fal yumin wa man shaa fal yakfur. Alhidayatu bi yadillah, innaka la tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Moo gën a xam ña yeyoo li nga xam ne hidaaya moo di njub te dañ leen ko defal. Walladina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana walladina ihtadaw zaadahum huda. Ki nga xam nag dafa topp bànnee xam kooka kenn mënul ci moom dara. Wa man shaa falyakfur. Kon borom bi subhanahu wa taala moom wax na ne xul fa lillahi xujjatul baalixa falaw shaa la hadaakum ajmain. Am na wala ci ñoom leeral na leen li nga xam moo di dëgg, waaye yow daal waxal li nga xam mooy dëgg gi ci ni nga ko war a waxee, leeral ko. Mu teg ni inna a'tadna lilzalimina naaran axaata bihim zuradiquha. Kon danga ci daal di dégge nii ndigal loolu muy wax ni fa man shaa falyakfur, ku mu soob na weddi. Foofu al amru liñ ci jublu mooy at tahdid wal waid, ka xawli taala i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Inna alladina yulxiduna fi ayatina la yaxfawna alayna afaman yulqa fi nnaari xayrun am man yati aminan yawma alqiyama i'malu ma shi'tum. Ña nga xam dañuy jëng ci aayaam yi, moo leen di wax ni def leen lu leen soob. Kooku li tahdid maanaam pour xuppale, pour tiital la, maanaam nekku ndigal dañ la defal lii, waaye dañ lay xupp, dañ laa bëgg a wax ne lii ngay def nii fii waid, maanaam képp koo xam ne da ngaa weddi, fi dalika waidun shadid, mooy ak tëkku mi ngi ci, ak xaar mi ngi ci li nga xam si moom moo di ak mbugal. Loo tax mu teg ni inna naka ñun a'tadna waajal nañ li zalimina ñeel tooñkat yi naaran sawara woo xam ne ahaata bihim daf leen di peeg, suradiquha ay miiram, muy miir yoo xam ne yu tal yu dëgër lay doon. Mun wa in yastaxiisu, sawara woo xam buñ fa nekkee, wa in yastaxiisu bu ñuy sàkkoo màndallu, maanaam ñu xeetali leen ci ndox, bu ñuy sàkku ku leen xeetali, yuxaas def na leen xeetali bi maa in ci ndox, maanaam ñuy sàkku ndox, ñuy sàkku ab xays muy am ndox, yuxaas dañ leen di màndal xeetali leen bi maa in ci ndox moo xam ni kal mu'li, maanaam ndox moo xam ni dafay mel ni ki biteex buy ruy wala lu ko nuru ci lépp loo xam ne xeetu yi ruy lay doon, ci or bu ñu ruyal wala xaalis bu ñu ruyal wala weñ bu ñu ruyal, noonu muy ruye, maanaam ndox mu mel noonu lañ leen di jox, wala diw goo xam ni sax maanaam moom it gu tàng jipp la, gu nax, moom lañ leen di jox ñu di ko naan. Loo xam ni yashwil wujuh, maanaam dafay ñoral li nga xam mooy xar kanam yi, maanaam soo koy naan waxuma la nga di ko liggéey sa gémmiñ, waaye tiim ko rek ngir naan rek sa kanam ñor na.
Yashwil wujuh, daf koy def mu mel ni ki méchoui, muy lu ñoral, dafay ñoral sa kanam, maanaam boo ko tiimee ngir naan rek sa kanam ñor. Waaw, mu ni bi sa sharab, ñaaw na googu naan, wasaat, ñaaw na murtafaqa, ma ko xam ni sawara moom mooy sa féete, moom mooy sa saxwaay, moom mooy sa béréb ba nga fa ngay nekk, maanaam ma waaw. Kon ginnaaw bi mu indee ni ku mu soob ci dëgg goog nga xam leeral nañ ko, nang ko jël, ku mu soob na nga weddi, indi li nga xam la tëg ko ñe weddi, mu indi li nga xam ne nag moom la dik ña nga xam ne ñoo gëm te jëf lu baax. Inna alladina amanu wa amilu salihat inna la nudiu ajra man ahsana amala. Ñi nga xam ni gëm nañ di jëf lu baax, naka ñun de duñu sànk yoolu koo xam ni rafetal nay jëfam. Mu ne ulaayka ñoom lahum ñeen na leen jannaatu adanin, àjjana joo xam ne àjjanay sax la, jannaatu xuld, jannaatu iqaama, àjjana yoo xam ne dañ fay sax, xaalidiina fiha, dañ fay sax, tajri dana daw min tahtihimul anhaar, ci seen suuf al anhaar ay dex, comme ni mu ñëwee ci alxuraan ay biir yu bare bari, jannaatin tajri min tahtiha al anhaar. Mu ni yuxallawna, def na maanaam def na leen takkal ay takkaay fiiha ci àjjana yooyu, min asaawir, ay takkaay muy ay xeetu lam, min zahabin yu ñu liggéeyee li nga xam moo di or, wa yalbasuuna dañ fa sol siyaaban ay yére xuduran yu wert yu taaru, min sundusin yu jóge ci li nga xam ne moom mooy xeetu xariir, wa istabraq, muy ñaari xeeti xariir boo xam ne si dafa tal ak boo xam ne si dafa nooy. Min sundusin wa istabraq muttakiin, dañ fay nekk di ñoo xam ñuy wéeru lañ, ñuy tëdd lañ, ñuy wéeru lañ, alal araiki ci ay lal yi nga xam mooy seen lal ya. Mu ni ni'ma, maanaam baax na, rafet na, athawaab, li nga xam mooy seen fay googu ñu leen fay. Wa xasunat, rafet na, murtafaqa, maanaam seenub wéeruwaay, seenub saxuwaay, muy mawaahum. Képp koo xam ne loolu mooy sa dëkkuwaay, loolu nekk na loo xam ne si nii am nga dëkkuwaay bu baax a baax, mooy koo xam ne aljanna mooy sa dëkkuwaay, comme ni mu waxee ci bu njëkk ni wa saat murtafaqa, ci ñi nga xam ne ñoo dëkk safara ak lañ fay jànkuwanteel, mu wëlbatikoon ci aljanna. Ginnaaw bi mu waxee seenu fay tamit mu ni wa xasu nixma thawaab wa xasunat murtafaqa. Kon mën nañu taxaw incha allah ba beneen dars. Ja'alana allahu min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana.